Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci ak ñun ci rajo Futurs Médias. Di leen gërëm bu baax a baax ci ni ngeen taamoo rajo bi bu ñu ubbee programme bi ba waxtu wi. 9h jot na ba tegal 37 minutes. Sama gars yi laa nekkalaat ci studio bi ci beneen xalaas ci alxamis bi. Salaamaaleykum Mamadou Mouhamed.
Waaleykum salaam DJ Kals.
3 fan ci weeru safar.
Waaw.
Maa ngi koy topp de.
Ah, noonu la.
Waaw.
Ku ko toppul xam. Bàyyi ci jàmm.
Mohamed mu Serigne Saliou.
Ak sa.
Mohamed borom xel kom. Waaw, noonu de laal dippee tey.
Am na loo bëgg de.
Am na loo bëgg.
Jàmm rek.
Am na loo bëgg de.
Leer na lu mu bëgg.
Jàmm rek. Malal borom Ndar.
Waaw, tubaar fakal.
Noo def sama waa ji?
Sant Yàlla rek, ndekki ba suur rek.
Waaw, daa mel ni ndekki nga de.
Ba suur kay, dama teel a dikk ci béréb bi sax, tëj sama bopp foofu.
Ah.
Ndax da ngay Dañ lay déranger.
Booy ndekki da ngay tëju.
Naan la ay revue de presse ak ay page sport bi, dañ ma yàq ma tëj buntu bi. Ndekki ba suur soo ko génn.
Daf mel ni Njaay da laa jëli sax.
Njaay dafa maa jëli, fekk na ma raxas kaas ba dëpp ko, ma ne ko bisimilah, mën ngaa ñëw, pare na.
Fekk ba may fëgg fekk naa mu defaru ba pare.
Mbaadu.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi jaajëfal Maysa Mbaye.
Waaw.
Jaajëfal waa Sénégal, sant leen, gërëm leen. Waxtu yi dañoo dab nag malheureusement, waaye partenaires yi mun ñu leen a bañ a tudd.
Kon ñu tàmbali.
Ay ca ma tàmbalee ak partenaire bi nga xam ne démb maa ngi leen ko doon wax, mu di savon créole. Ñëw fekk suñu ci xalaas. Du gan ci réew mi, du gan ci waa réew mi, du gan ci xalaas. Savon créole saabu la boo xamante ne ji tànn sa bu la neex la. Am na savon créole carotte, am na miel, am na citron, di saabu boo xamante ne ji boo bëggee tàggoo ak ay bouton acné, ay pores dilatés, ay taches noires ba ci peau grasse, utiliser savon créole. Unisexe la, maanaam góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser, xale yi mën nañ ko utiliser. Nga bëgg ci wooteel ci 33 822 99 17. Ginnaaw savon créole, ñu waxtaan it beneen partenaire, mooy partenaire bii di Dragon. Moom mi ñu indil cuuraayu bant bi ñuy rayal yooyu di ñu may nelaw yu neex di Dragon, ba noppi di ñu bàyyil xet gu neex. Dragon dolli ñu ci frotté bu baax lool ci yaram, frotté simple ak frotté ice, lépp ci Dragon. Ngeen soxla ci produit yi Dragon yi, mën ngeen a woote ci 77 276 93 14, 78 143 65 33 wala 77 513 69 61. Kals, ma jeexale partenaires yi comme waxtu waa ngi dem ak Malaysia. Mooy déodorant bu neex bi neex a àndal ci jamonoy tàngaay, ndax Malaysia am na UMO vétiver, mooy bi ñu jagleel góor ñi, am na Fresh Care, am na Malaysia bonbon Malaysia, loolu mooy pour xale yi. Nga bëgg ci wala nga bëgg ci information, wooteel ci 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas. Dellu leen gërëm nag, neexul ba neexul, may jàmbaar nga.
Ah waaw, maa ngi koy Ah.
Weer yi moom lu ñu la fay jar nga ko. Waaw.
Jërëjëf.
Weer yi moom lu ñu la fay rek jar.
Boo bëggee ci man sax damay kontaan.
Déedéet kay.
Waaw, ma pare maa ngi sa bureau.
Kon baax na.
Incha Allah. Ay, fu ñu jëm, fu ñu jëm?
Ñu tàmbali ak mbir mu doy waar. Dafa am benn cité bu ñuy wax cité Sayed.
Sayed.
Waaw.
Sayed Ndar la nekk.
Aha di.
Moo yore emblavé ak toppatoo suuf yi ñuy bayee ci biir waalo gi.
Est-ce que cité ba fa la ne?
Est-ce que cité ba fa la?
Déedéet, déedéet.
Ah d'accord, waaw, Sayed moom.
Société moo nekk Ndar. Sayed moo nekk Ndar, waaw.
Mais cité bi noonu la tudd.
Waaw.
Mais jamono ji ay sàcc leen di bëgg a rey. Te sàcc yi dañoo am système.
Ay voleur.
Waaw.
Dégg nga loolu.
Maanaam xam nga Ndakaaru fii, kër goo gis borom tabax ko rek def na ci grillage. Mooy grille en fer yi.
Waaw.
Léegi nag sàcc yi dañoo am système bu ñuy contourner grille en fer yi.
Nuñ koy def?
Déglul femme bi.
Waaw, man de damaa ñëwoon tey di alerter ci sàcc yi, benn système bu ñu jël fan yi vraiment, te ñun waa Cité Sayet ñu ci baree bare loru nañ ci. Te système bi nag suñ ko teelulee alerter ba nit ñi jël ay mesures, dinañ ci lor ñu baree bare, ndax ku ne xam na ni léegi téléphone ak ordinateur ni mu mel si nit, maanaam sa genn wàll la. Sàcc bi daal, ñun moom première fois bi mu ñëwee jëkkee ñëw sama kër, ci mbedd mi la kii pousse nànk grillage bi, dugal lonkee kaayam ci grille bi. Teeluñu sax xam ne moom loo foofu la ko jaarale. Mais bi mu ko defee dafa lonk sama téléphone doom bi, xam naa torche naka xam ne xool ne mi ngi nelaw, mu xëcc téléphone bi. Am na daal benn bant bu gudd, envoyé naa leen sax vidéo bi. Bant bi, système bi mu ko defaree ba def ci daaj ci pont la xaw ma lan la lonkee ka affaire bi xëcc ka, te bant bu gudd gudd la nag. Ci même guddi gi mu demaat sama beneen kër dëkkaale, moom tamit taxaw ci mbedd mi, xotti grillage bi, dugal bant bi, lonk saagu ordinateur ba mu agsi si moom, xam naa mu génnee ko, jël ordinateur boobu dem. Le lendemain mu defaat ko encore si beneen kër, dugg foofu moom tam yéeg ci kaw, taxaw ci grille bi, xëcc ordinateur am, lonk ko, génnee. Bu mujj bii nag, kii ñaari iPhone am moom tam la jël. Moom bi mu déggee bruit bi la génn di xool lan la, si la sànnee affaire yi mu doon xëccee téléphone yi pour di kii di leen wan ni kon grille léegi rek doyatul ci sécurité pour ñu bañ laa jëlal.
Ndax xam nga ne ku def sa grille, def say grillage, yaa ngi wut sécurité. Mais léegi gis nga système bi ñu am. Seen bantu poftan bi bu gudd gudd la jël, ñu jël weñ lonk ka si, def ci genre pont boobu di ko xëccee. Kon léegi kon képp kuy tëddati, jëlal sa téléphone nga xool fu jegewul fenêtre nga jël dugal fa. Parce que système bi si ñag yi lañ ko gisee, ñu koy wane nii si TikTok bi, xam naa ne rek ñoom it jàng nañ ko ba commencé di ko répété waat. Ñuy ñaan nit ñi ñu gën a vigilant si loolu. Ñun moom Cité Sayed vraiment waa ji lim ñu jëlal bari na ci semaine bi. Mais nag ñu koy lancé ci Sénégal gi yépp, nit ñi jël seen ay matukaay te xam ne léegi grille kese doyatul pour ñu bañ laa jëlal.
Xam nga Cité Sayed la wax.
Waaw.
Mais bu mu yem Cité Sayed, képp ku dëkk ci réew mi, xamal ne booy tëddi nelaw, sa téléphone wala bagage bu la ñor, boo ko tegee, même boo tëjee fenêtre bi mu am grillage, dañ koy tijji, jël bant am luñ ci lonk, ñoddi ko mu ñëw.
Ay ak capable.
Non, jaañ jaañ njóobeen dañoo bëri.
Fi mu ne nii daal kon tëj ne ràpp rek. Na lépp tëju.
Billaay.
Tàngaay bi.
Boo mënee jël say téléphone ak say ordinateur dugal ci ron lal gi, baa nga dugal ko ci tiroir, tëj, jël caabi dugal sa.
Moo tax Waaw, moo tax ma gis naa xeetu tabax bu gaa yi tabax, dañuy tabax seen kër, clôturer mur bi, tabax kër gi ci digg bi.
mbaa nga jege naa yow.
Mu am espace diggante miiru kër gi.
Ah, ak kër gi, waaw.
Mais loolu mooy ci kaw nga am espace bu Dañ la fay jaay pàkkub 150 mètres carrés.
Waaw, ba pare am na. Waaw, nga yëkkati ko.
Waaw.
Pàkkub 150 mètres carrés, bu dee dañ la koo jaay Dakar.
Waaw.
Micro bee gàtt.
C'est bon.
Xëccal bi.
Waaw, mbaa nga yokkal ma ko rek. Baax na, baax na, bismillah.
Donc.
Kii micro Abdou Thiam la. Waxal bi ki la jox micro Abdou Thiam la jox.
Mi ngi noonu, mais en tout cas.
Waaw.
En tout cas doy na waar ne gars yi di jël seen ay matuwaay.
Am nañu capacité de.
Oui, dañoo am ay pexe, dañoo am ay pexe, Jaañ.
Dafa doy waar man.
Keneen a ngi koo xam ne moom it ndeysaan.
Te Yàlla tey mu dee de.
Da ii.
Lii ma gis ne.
Dafa am lu ko dal.
Xam nga amoon na benn way boobu ta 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 tamuna ko woyoon lool, Youssou Ndour la. Ak Mbaye Dieye bi, ñoom ñoo woyoon ta tamuna nan dem.
Dëgg la.
Waaw, moo li ma la man xam naa ko, nan dem.
Man li may wax rek, sama culture musicale daa
Ndongo Lo Ndongo Lo wooye tatafuma.
Yow man animateur bu barase la. Ndongo Lo wooye tatafuma. Ndongo Lo moom mooy kaay tatafuma.
Loolu maa ngi koy fàttali.
Ndongo. La ilaha illallah.
Kii Jaañ.
Waaw.
Li ko dal, nee na day bañ mu dal nit ñi.
Waaw.
Rawatina nga xam ne dañoo jëm ci jamonoy màggal.
Dëgg la.
Waa ji dafa am doom ju am du nekk internat. Par weer dafay dem. Fay internat bi.
Ndeysaan.
Weer bi dee muy dem di fay, am benn xaritam bu ko jox xaalis ne ko boo demee inscrit waareel sama doom. Waa ji boole li mu waroon a fayal doom ji ak li mu waroon a inscrire doomi jàmbur def ci poosam. Benn xaritam yóbbaale ko ba mu wàcc Touba Mbàkke, jël am na oto yu yooyu ay Touba Mbàkke Touba.
Mbàkke Touba yi, waaw.
Dugg ci. Waa ji nee na man bi may dugg sama oto xarit bi, génne naa xaalis bi, compté ko mu mat sëkk 75 000 yu tojul dërëm. Ma dugal ko sama poos, wàcc jël Mbàkke Touba.
Ay.
Wàcc làmb poosam.
Mu ne may.
Mu xaalis na ko foo ma def.
15 000 yëpp.
Yëpp dem yoonam.
Subhanallah.
Mu ne nag comme gars yi, et puis bi mu demee ci internat bi di ko nettali, dañ ne ko li nga fi gan wala li nga comprendre moo tax mi bëri na fi. Mu ne nag comme moom loru na.
Keneen du Ndeysaan.
ci xalaas wax. Pour comme ñoo ngi jëm ci màggal. Balay kenn di sàggan, bala ñuy tafu sa paas wala sa yóbbal, nga jël say matuwaay. Di leen denc xaalis bi fu tafukat yi dul jote.
Ca nafaga rek.
Déglu.
Altine bi passé mu tombeeg le 5 août. Man Yàlla dafa dogal samay doom dañoo nekk Touba ci benn internat di fa jàngee. Ba tax na man weer bu jot damay dem Touba, ndax damay yóbbu fay bi nga xam ne moom laay fay ca internat ba, te damay seetiwaale sama doom yi. Yàlla dogal am sama benn mag ba nga xam ni daf ma jox doomam pour ma yóbbu ko ci internat ba, inscrire ko foofu ci daara internat ji. Ma jóge fii Dakar dem Touba. Bi may dem nag, sama benn xarit moo ma yóbbaale. Sama xarit bi dafa yor oto, moom moo ma yóbbaale ba Mbàkke. Bi ma yóbbaalee ba Mbàkke, ma daal di waajib Mbàkke, maak moom ñu tàqalikoo. Bi ma nekkee ci biir otoom nag, balaa may wàcce, xaalis bi maa ngi ko yor ci sama poos ba jël ko ba wàññi ko ba ber ko. Jox nañ ma 50 000 yo nga xam ni moom laa war a inscrire xale bi ma àndaloon doon ko yóbbu Touba. Mu amaat yeneen 25 000 yoo nga xam ni moom laa waroon a fayale sama doom ji nga xam ni moom moo nekk ca daara ja.
Muy 75 000. Ma jël ko ber ko ci sama benn poos bi, boolew ma ko paas bi nga xam ni moom laa war a paase retour bi ak nécessaire yi nga xam ni goûter yi nga xam ne moom laa war a jëndal xale yi. Ma ber xaalis boobu tamit. Bi ma sama xarit bi wàccee Mbàkke ba ma tàqalikoo moom, léegi mu ne ma jëlal ci oto Mbàkke Tuuba yi, mooy seen genre poso mbaar yooyu. Ma jël ko fay 100 francs, wàcc Touba ci wetu daara ji. Bi ma wàccee ba jéggi télé bi di dox pour dem ci daara ji rek, làmb sama poos rek, dajuma dara. Ndekete tafu nañ ma 75 000 francs yi ci sama poos. Ma làmbee gisuma dara rek, ma taf sama gémmiñ. Mu doon loo xam ne daf ma jóge kaw, bett ma lool. Léegi nag bi ma demee dugg ci daara ja, ma expliqué leen cas bi ni ma arrivé. Ñu xamal ma ni loolu moom bari na fi, du man kese lañ koy def. Oto Mbàkke Tuuba yi ñu ngi sàcc nit ñi comme c'est pas la peine. Léegi nag ginnaaw loolu dal na ma, te man damay déglu xalaat saa su ne, ma ne lii dinaa ko déplorer pour gars yi jàllale ko, sensibiliser si nit ñi, ñu moytuwaat bu baax, di bàyyi xel, ndax ñu ngi ci jamonoy màggal. Nit ñaa ngi jaabante diggante Dakar ak Touba ak fu nekk, di jóge fu nekk ci àdduna bi di dem Touba. Léegi looloo tax ma ni naa wax lii, ngeen jàllale ko ci xalaas bi, su ko defee nit ñi mën cee yeewu, mën see jëlaat seeni matukaay, di bàyyi xel.
Cey, ah la la, ayaya, wàññi leen ñu waay, wàññi leen ñu waay, Abdou Thiam, ah la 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 la.
C'est bon, allo, allo.
Waaw, déggatuñ suñu bopp nag.
Waaw, baax na, allo.
Waaw, wàññi leen ñu.
Voilà, c'est ça.
Jërëjëf.
Léegi nag Abdou Thiam tëj na yëpp nag fu mu toll nii.
jërëjëf. Abdou Thiam de, xam naa ni ba ma ko, est-ce que du li nga fa jëlee?
Waaw, baax na.
Acca.
Waaw kay.
Merci beaucoup.
Ñu ngi koy gërëm ndax moom def na li ko war.
Waaw.
Waaw, waa ji de.
Waaw, def na li ko war de. Donc.
Man dégguma Mohamed de, ah Diagne rek la.
Maa ngi koy dégg kay.
Yaa ngi koy dégg.
Maa ngi dégg Mohamed kay, mu ngi wax.
Acca Mohamed, waaw.
Xaaral. Yow Ndiaye, waxal rek.
Waxal say wax, voilà, te ngeen wàññil ma loolu.
Fii man miin naa.
Fii miin nga ko.
Waxal.
Ñu ngi koy gërëm bu
Laay lay la la.
Tegal ma générique boobu ma ñëw. Te voilà yëpp.
Man booba laay mujjee wax ak moom dama booba laay mujjee gis ak moom dama
Léegi mi ngi noonu. Gërëm ko baax ci lim def nag. Parce que xam nga mënoon nañ koo tafu. Yóbbu xaalisam, naqaram jàpp ko, mu bañ koo wax. Fi mu ne nag, ku ñu tafooti ci oto yi, rawatina ci Mbàkke Tuuba yi, xanaa da ngaa déglu lii wala yow la neex.
Waaw, te ñi dem Touba itam ci màggal gi, nanu def yëfi mag. Gannaaw dañuy sol ñaari ay xaftaan ak ñetti ab dooka ay jàmput ak yooya. Nanuy jënd ay nafa. Xam nga nafa?
Bu baax a baax.
Yooyu mag ñi Yooyu mag ñi daan takk seen ndigg nii.
Loolu Kals moom xamu ko.
Non, dama bëgg a laaj ndax mi ngi am ba tey.
Bañaa am. Dañ koy jaay fii ci boori Masalikul Jinaan.
Nga ñawlu ko waaye.
Dañ koy jaay Masalikul Jinaan, am na ñu koy jaay foofu.
En fait Dañ ko moderniser sax léegi.
Ko moderniser ba mu rafet.
Nafa yu njëkk dañ koy ñaw, léegi nag dañ koy defar.
Waaw.
Waaw, comme ça, comme ça ak banaan yi.
Ba mu rafet nga takk njiit boo solee sa njiital ba noppi, nga ni ko ci ñàpp, teg ca grand boubou ji.
Mais Jaaj, xanaa xamoo borom tegle moo gën a neex a tafu.
Waaw, day bari.
Borom tegle jaaj moo gën a neex a tafu. Boo teglee yére yu bëri, maanaam yi xew ci yow doo ko xam.
Njaay, xanaa dañ laa mës a tafu.
Waaw.
Waaw.
Man Ngor lañ ma mës a tafu.
Lii da nga koo dund de.
Kals dajale ba jënd sama téléphone.
Laa ilaaha illallaah.
Di traversé Ngor.
Waaw.
Maa traversé pour ñibbi. Bi ma wàccee ubbi xool sac bi, gis ñu ubbi poosu ginnaaw bi, sama àdduna yëpp tukki.
Maa la dem
Te ca la lépp newoon.
Ma daw songu télécentre ba.
Oh.
Di woote.
Ba unité 75 la woon.
Billaahi, barki Serigne Touba. Jour boobu damaa doxee Ngor ba Patte d'Oie te sentiruma.
Oh.
Da ngay mer.
Xol bu jeex.
Jaaxle, waaw.
Minute ak minute ma ubbi sac bi xool ndax.
Ah, réew mi ci biir saag.
Ndax juumoo.
Billaahi, dama ko fàtte.
Man sama saag mos nañ ko jël, waaye dañ ko delloo si de.
Ah.
Ah, ka ko jël da ca fekk fetal ca biir.
Fetal.
Ak sama carte d'identité.
Mun di daata la ko.
Da koo delloo si fii ci buntu rajo lañ ma ko indi.
Waaw, kooku
Xaw ma ko fi indi, mais fekkat naa fa saag bi.
Waaw, kooku jàmm.
3000 yi de moo dem, waaye ya fa nekkoon yëpp dellu si waat.
Ok, santal Yàlla.
Waaw, fetal gaa tax.
Kii nag moom.
Lu mu def?
Moom it ba tey des ci njublang yi rek.
Mais moom it yow fan yi kaawu njublang yi bari na de.
Ay njublang rek.
Ak i càcc.
Ak càcc, réew mi toj.
Merci beaucoup.
Réew mi toj.
Waa ji dafa dajeeg benn waay. Mu ñëw ne ko dama lay jaay téléphone.
Kol sol.
Ne ko par exemple danga may jox bii nga yor. Ma jox la bii ma yor.
Ah. Waaw.
Nga teg ma.
Waaw, dugalante, dugalante.
Ñu waxaale ba juboo.
Waaw.
Waa ji jox ko ku ne changé sa puce, mu taal téléphone dugal puce am. Après waa ji jox ko 50 000, mu ne ko non, du 50 000, 55 000 la ñu waxante woon. Mu ne ko non, 50 000 la ñu waxante woon. Mu ne ko non non, dañ koy bàyyi. Waa ji delloo ko téléphone am, mu jël beneen téléphone jox ko, téye ba ko waaj a joxoon.
Laa.
Dem yoonam. Mi gis na bi waa ji demee, borom téléphone bi xool téléphone bi, suuf la ci fekk, suuf.
Suuf.
Ah, habillage la ak suuf ci biir.
Déglu.
Man daal dafa amoon benn kii bu ma arrivé démb si côté extension Kër Massar bi. Damaa demoon foofu noonu di doxi sama soxla, mais ma dem ba àggu foofu, damaa yoroon benn téléphone X, benn téléphone X X simple. Ma dem foofu, ma gis benn gars yor benn 11 11 simple. Léegi mu proposé ma téléphone bi ba ma accepté. Léegi mu ne ma loo ko mën a booleel ma jox la 11 bi. Xam nga man gis naa téléphone bi te bare naa si affaire genre bi mel noonu. Léegi après ma ne ko waa lu ñaata laa la jox? Mu ne ma andi ñaata, ay 70 la ma wax, 70 80. Ma ne ko man instant bi 50 laa yor. Après mu ne ma yokkal rek ma jaay la. Ma ne ko man instant yi 50 000 laa fi yor laas. Mu ne ma loo ma tegal ma jaay la. Ma insisté, ma ne ko 50 laa yor. Mu ne ma indi garaawul. Léegi man ak moom après ñu wax, ñi ku ne dindi sa puce, ma dindi sama compte, def si téléphone bee, mu dindi, man tamit ma def. Xam nga, mais parce que heure mu fa dem ay 19 heures, n'est-ce pas, parce que boobu xawoon naa lëndëm tuuti. Après biñ weccoo noonu ba pare, ba kenn ku ne dugal sa compte ba pare, ba nga xam ne si ne ku ne jël téléphone dem, moo si des quoi. Léegi après ma jël téléphone bi def sama poche, téléphone bi ma jox, léegi ma jox ko sama téléphone. Léegi après biñ toogee, biñ léeba si ak mu ne ma yow waxante bu woon lii, 55 000 lañ waxante woon. Léegi non non, ma ne ko man 50 000 laa yor. Mu ne ma indi sama téléphone. Est-ce que nañ comprendre? Léegi ma jox ko téléphone am, dans jëlaat sama téléphone. Bi ma ko joxee sama téléphone, ci diggante boobu noonu la changé téléphone bi, jox ma beneen téléphone. Mais man comprendre ma, mais si diggante boobu daf comme dafa mel ne comme dafa am luñ ma kii, parce que damaa patiné carrément, xamatuma fu ma nekk daal. Léegi ma joxee téléphone bi, ma jël def sama poche. Mais bi ma génnee foofu, xamul ne, mais dama naan téléphone bi rek comme ni ma ko joxee mu dugal. Mais bi ma génnee foofu, ma génnee téléphone bi, man suuf laa ci gis, baax laa gis gannaaw téléphone bi ma jox. Te protège téléphone boobu gannaaw 11 la, mais lépp, mais téléphone bi suuf kese la. Instant bi waa ji yóbbu na samay 50 000, yóbbu na sama iPhone X. Di wax alerte gars yi, gis nga foofu lu fa gars yi moytoo, lu ko gars yi gën a moytoo nañ ko moytu. Foofu baaxul, foofu gars yi fa nekk baaxuñ, dañuy salteel, parce que loolu baaxul. Nit doo xam liggéey xaalisam ak dëkk bi ni méttee, nga liggéey sa xaalis, nga dem ñi nax la, yóbbu ko, yóbbu sa téléphone, yóbbu sa xaalis. Man ma génnee damaa découragé wu carrément. Téléphone bi fa ma taxawoon laa ko sànni. Imagine loolu. Gars yi nañu xool li ñuy def, gars yi nañu xool li ñuy def.
Xalaas bi ñuy tëjee nag moo gën a yéeme.
Téléphone moom kenn du ko commenté noonu dem
Nga fi andi ci yéeme yëpp, nga ni bii ko gën a yéeme.
Waaw.
Bureau des passeports.
Mu jëm ak nit ñi.
Waaw.
Bureau des passeports.
Fii jëppal.
La benn femme nekk. Bu la gisee ngay déposer ak say këyit, di lay ñëw approché la. Proposer la wutal la visa.
Ay.
Ki mu ko def da di kilifa ci réew mi, moo tax dañuy changer baat bi. Mais déglu histoire bi.
Lii man maa ko dund, kenn dund ko, maa ko dund, muy arnaque buñ ma defoon à l'époque. Ma ci bàyyiloo xel ñi nga xamante ni dañuy daje ak yenn nit ñi Ci buntu bureau des passeports, ñuy wax ni mën nañ leen yóbbu wala am nañu ay contrat de travail yoo xamante ni mën nañ leen yóbbu ci Espagne, yóbbu leen Espagne ci tool yi pour ñu liggéey fa. Képp ku leen ko wax, ay kàcc la, dafa leen nax pour lekk seen xaalis. Benn femme buy tudd Jaañ, boo ko gisee, femme bu gàtt la te ñuul, am yaram. Fi muy faral di fréquenter mooy bureau des passeports, pratiquement ci fi ñuy defee photocopie bi taqaloo ci bureau passeport bi, fa lay photocopier document yu bari. Ñun mi ñu arnaqué woon, man ak presque 10 personnes, daw ak suñu xaalis, daw ak suñu passeport, daw ak document de voyage yi nga xamante ni moom la ñu amoon. Donc may bàyyiloo xel que képp ku nga xamante ni yaa ngi dem bureau passeport pour wuti li nga xamante ni moom mooy passeport du Sénégal, koo dajeel mu ne la mën naa la yóbbu te jaaruloo par voie légale, ngeen baal ma ci kaddu gi, dafay fen, waxul dëgg. Que ngeen def très attention, parce que am na loo xamante ni nit su ko dundulee mënu ko wax, mënu ko nettali. Ku góor la daan àndal, j'ai oublié son nom, mais gis nga Yàlla bu lay fajal, damay dox ba dajeek moom fi nga xamante ni mooy au niveau du Théâtre national Daniel Sorano. Waajee ngi toll ni bombardier, man maa ngi toll ni tuuti Fuuta ci kanamam, mais dama ko poñe. Mais keroog Yàlla may na ma kattanu doolay malaaka bi ma ko poñee mënul yëngu. Un policier de la circulation est venu nous séparer, laaj ma lan la. Policier bi dafa tiit sax, mu ne ma: "Yow, gis nga ni nga toll ak waa ji mu toll." Ma daw songaat waa ji parce que boobu gisuma dara. Ma ne ko: "Xam nga ma, man la diw, man ngeen arnaqué woon mu yàgg jaay." Mu ne ma: "Sa waay, loo ma wax tooñ ma. Bien vrai que je travaille avec Sabel, man mii Sabel daf ma nax, arnaqué ma. Seen xaalis moom ngeen ko jox, joxloo ma ko." Ma ne ko: "Non, joxuma la ko, mais yow yaa doon ànd ak moom, soi-disant yow yaa nekkoon secrétaire am." Mu ne ma noonu mu leen naxee, man noonu la ma naxee. Policier bi ne ma nag: "Comme jëflante guloo ak moom nii nga doxee dajeek moom, di nga doxee noonu, di nga doxee noonu ba dajeek la dame de Sabella." Mais may yee surtout la jeunesse, surtout gars yi nga xamante ni dañu rêvé tukki Eldorado bi, fexe leen jaar par la voie normale, fexe leen jaar par la voie légale, bàyyi ñi ngeen di jox seen xaalis, parce que ku leen mën na la wutal visa nga fay ko 4 millions wala 5 millions, mi ngi lekk sa xaalis, waxul dëgg.
Lu musul am mooy am.
Dommage que waxtu yu jot na.
Lu musul am mooy am tey.
Wuyu ma.
Mooy waaw.
Suba la àjjuma.
Waaw, damay ñëw.
Na ngeen ñëw.
Sama dara ji ma ñawalu fan yi.
Dinañ ñëw suba. Xam nga safar gi ñu nekk, loo bëgg Yàlla na jàmm. Weeru safar gi ñu nekk.
Loolu
neex. Yow suba defe naa yow sax Masalikul ngay jullee wala fooy jullee?
Ajuma.
Waaw.
Ajuma ju ne Masalikul lay jullee.
Waaw, kon suba dama lay Waaw.
Li fekk maa ngi koy mën. Li fekk maa ngi koy mën.
Dama lay topp.
Léegi beneen fee bi Beneen fee bi.
Soppee sëñ Saliou bi, dama lay topp suba. Waaw.
Beneen fee baa ngi Beneen fee baa ngi nii.
laay topp fan yi.
Muy.
Bref, bulletin bi ku koy def te?
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Lu musul xew xew na.